Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharril waswasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas. Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaau alal kufaar ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi Tawreet wa masaluhum fi linjiil ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa li yaxisa bihimul kuffaara. Wa'ada allahu lazina aamanu wa amilu saalihaat minhum maxfiratan wa ajran azima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa, nañ dindi écho bi, walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu kilifa ak barab bi, muy Sëriñ Mouhamadul Fadilu Fall, moom Sëriñ Aliou Fall Mbawor, moom Cheikh Ibra Fall, ak mbokkam mi mu fi dajal, muy Sëriñ Cheikh Bintu Fall, moom Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall, moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, moom Cheikh Ibra, ak Sëñ Jili Sarr mi nga xamante ne sëtub Sëñ Mbay Sarr la, Sëñ Cheikh Sarr mooy waajuram. Muy lu tegtalu jotaay bii nii. Yàlla mooy jegeel, mooy soreel. Loolu la mu sunu sëriñ bu baax ba waxoon, Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ne koo jegeel rek Yàlla bëgg ngeen jegewoo, koo soreel Yàlla bëgg ngeen soriwoo. Kon kum la dajal ci barab rek moom moo ko namm, waaye du suñuy yitte. Daje biñ daje fii, Yàlla moo ne daan daje. Moo tax daje boo gis rek, boo jàngatee daje bi di nga xam li ko waral. Ndax sëtu Sëriñ Mbay Saar bu ñëwee ci barabu Cheikh Ibra dafa am lu muy tekki. Loolu moom danañ ci wax. Sëñ Cheikh Bintu mii, maamam Sëñ Ablaye Fall Ndar ak Sëñ Fallu kilifaam gi toog fii, baayam Sëñ Aliou Fall Mbawar, ñoom ñaar dañoo def ci jumaa ji loo xamante ni lii kenn du ko fàtte. Sëñ Ablaye, maami Sëñ Cheikh Bintu mi, bi Sëñ Fallu di àggale jumaa ji, moom mooma ko ànd, mu toogal Cheikh Ibra lu yàgg ci jotaay bi. Ci jotaayam la Sëriñ Faliilu Mbàkke tuddee Cheikh Ibra sooroor bi. Wax nañ ne ba mu ko tuddee, Sëñ Ablaye la gestu ne xanaa fàttewu ma ko de. Nettali bu siiw boobu ngay dégg. Waaye Sëñ Aliou Fall Mbawar di bàyyi Sëñ Fàllu mi daf ne dama koy ngénte ajjuma june, ma ngénte sooroor bi. Xoolal pas-pas boobu. Kañ la jumaa ji noppi ci Sëñ Ablaye bopp ba léegi mu ngi koy ngénte, ba léegi ñu ngi ngénte sooroor bi. Ajjuma june ñu rey ay nag ngénte ko. Te Sëñ Aliou Fall Mbawar bàyyam moo koy def. Sëñ Cheikh Mbawar, Yàlla na fi yàgg te wér, magam mi ngi koy def ba léegi. Kon xam nga jotaay bi doy ni kéemaan. Sëñ Jili Saar it teew bi mu fi teew dafa am nu ma ko jàngate, ndax Sëñ Bay Saar ak Cheikh Ibra dañu am diggante bu doy waar. Sëñ Tuubaa waxoon na Cheikh Ibra Fall ne ko nekkal gaynde ne ci àll bi, Sëñ Bay Saar doon bukki, ngeen bokk àll bi. Waxin la. Dégg naa Cheikh Ibra na àll boobu dana leer de, àll bu ma nekk maag Sëñ Bay Saar, àll boobu dana leer. Bu ko defee Sëñ Bay Saar it yëkkati woon na doomam jox Cheikh Ibra Fall. Muy histoire bu gudd. Kon ñoom li leen dajale fii du neen. Moo tax bés bi nañ ci rafet njort bu baax. Baye Góora Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di rafetlu taxawaay bu baax a baax nag, di sant ñi jàpp ci bés bi yëpp ba mu mel nii, di sant mbokki taalibe yëpp, di ñaan sama borom mu nangul nu. Loolu mooy baat bu gàtt bi nga xam ne ba lislaam jógee ba tey moom la ñëpp di wut. Sëñ Fàllu nee na xabool, xabool la ñëpp di wut, xabool. Baye Mamour Xulle nee na ma li tax ma xam ne sëñ Fàllu du nit, damaa toog ne ci jotaay bi mu ne suuf si dafa am, si yoonu murit suuf si dafa am xabool. Nee na ma ne sama xel man de jànguma arab luy xabool. Nee na li may sori sori sëñ Fàllu ci mbooloo mi mu joxoñ ma ne ma mooy ak nangu, ak nangu la ñëpp di wut. Yàlla nañ ñu nangul ci barke seen maam yu baax yi. Te damay faral di wax ne baay bu baax ak maam ju baax ku ko xeeb li nga ko amul rek a tax. Wa kaana abuhuma saaliha. Ndax dama yàgg dégg ñu ne jotaayu Cheikh Ibra soo fa demee ñu bari dañ ne jotaay la boo xam ne bii rek dañuy nettali ay xisa rek, lu leen neex wax. Baye Fall ñoom noonu lañu bindoo, ñoom dañoo ñeme lool te xamuñu ne lépp loo dégg ñu wax ko ci Cheikh Ibra bu dee ci moom la jóge tey dëgg tey jëfam, mën nañ la àndil preuve yu wiri wiri wir ci alquran ne ci la tege. Bu ko defee bis bii ñuy sant Cheikh Ibra, baatu cant dafa yaatu fi mu nekk ni ci yoonu murit lool. Ñu ngi koy defee nu ne, di ko waxee nu ne, te cant dafa am fu mu jóge, am fu mu jëm, am nu muy mel. Sant Cheikh Ibra buñ ko dee def dañuy xam sant mooy lan, ndax baat bi wëlbati nañ ko wëlbati ba mu péjoratif. Li tubaab di wax péjoratif mooy baat boo xam ne dañ koy wëlbati ba mu sàlli. Baatu sàlli laa doon wax léegi sëñ Fàllu mu ree ba daanu ci suuf. Maanaam dafa mel ni màngo ba ñu macc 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 ba xoox bi weex tàll, ndax ña koy wax xamuñu luy cant. Tey jii boo laajoon ñu bari ne leen cant fu mu jóge, baatu cant kan moo ko jëkk a wax, ci kàddu kan la jëkk a génne, ñu bari duñ la mën a tontu. Te baatu cant kim jóge dina leen bett lool bu ma leen ko waxee. Ki yées ci bindeef yi nga xam ne ba Yàlla daree bind ba léegi moo yées ci li Yàlla bind, moo jëkk génne baatu cant ci gémmiñam, muy Iblis. Muy lu doy waar. Xam ngeen lu tax? Soo bëggee xam yaay kan, soo bëggee xam nooy def, del déglu say noon. Te Alxuraan dane seytaane moo di seenub noon, yemu ca mu ne fattaxizuhu aduwan, jàppe leen ko am noon de. Xam nga baatu diwéy sa noon rek bàyyi la, bokkul ak jàppe ko am noon. Xanaa xamuloo ne fi mu nekk nii boo dee seetlu Alxuraan, waxin yi Iblis di wax, ku ko diglu bu baax, càmbar ko, def ko tadabbur, daanaka ci ngay gën a gaaw a mucc sax di déglu yeneen wax, ndax mooy noon bu mag bi. Lépp lum la wax, boo xoolee safaan bi rek di nga xam noo war a def, ndax moom lu naqari Yàlla ak luy tax jullit jàdd, loolu rek moo ko neex. Kon nag cant fan la jóge? Mu ngi jóge ci kàddoom. Dafa ne sun borom, aadama mii tax nga génne ma, dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam, ndax jotaayu Cheikh Ibra jotaayu xam-xam la. Te dinaa dikk ak yéen ci li Sëñ Basiiru wax ne wa min muraaxabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Demal ci Minanu Baaxil Xadiim, ndax léegi loo wax boo joxewul référence bi ñu ne day wax rek.
Nee na bokk na ci li gën a yéeme ci Cheikh Ibra, te lu ko Yàlla may la, sëñ Bassiroo ko wax, dem leen ci Minanul Baaxil Xadim. Nee na musuma gis ku ragale Yàlla ni Cheikh Ibra. Te kat fi mu nekk nii buñ dee waxtaane ragal Yàlla duñ ko ci tudd, nit ñi ñoo juum. Te mbooleem ñii ñuy wax ñuy kof kofi, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, di dox di ter ter yi, sol ay tuba yu gàtt, bu ñuy wax ñooñu la ñuy wax ne ñoo ragal Yàlla. Te Cheikh Ibra Fall ragal yàllam dimension fa mu àggoon gaa yi xamuñu ko sax ba di faag, ndax ragal Yàlla ay étage la, xam ngeen ko, ay mustawa la, mustawayaat dafa am ay niveau. Ni ragal Yàlla kenn ku nekk ni sa cër toll ak ni la Yàlla waajale noonu la sa ragal di toll, nuruwul ak sa bosu moroom. Buñ ne baatu ragal Yàlla rek, ragal Yàlla gi gën a suufe la nit ñi xool mooy di kof kofi, bañ a lekk, bañ a naan, loo gis naan Allah ay suñu borom yaa, ñu naan ndeysaan ak a ragal boromam. Te kat buy wëlbatiku di def toj-toj boo xam ne bii danga naan xanaa du waa ji. Gisuloo fan yi waa ji ñu doon wax ci tës bi la, xaw ma tës, émission tës, waa ji ñëw dafa tajwiid bi muy jàng Alxuraan di andi araf yi di ko andee noo xam ne nii gaa yi ne kii daal nañ ko féetale jàkk ji, kii daal moonu raw, ndeke sàcc bu mag la. Xam nga lislaam naxe yooyu lañ ci war a dindi, bu kenn jàpp ne baax mu ngi ci def rek santaan yi ñu di ko gis nii, baax ci jëfi nit ki la ne. Moo tax Cheikh Ibra dinu xaar foofu, nee na alima ak amila moo dàq jàng gaa yi de. Ñii fi nekk naan Ibnu Ziyazan di prononcé loolu ñuy wax yëpp, Cheikh Ibra leen raw fuuf. Nee na amila ak alima ñoo bokk yax waaye bokkuñu, yépp ayin la ak miim ak laam. Amila mooy lan? Mooy jëf. Alima mooy lan? Mooy xam. Cheikh Ibra nee na Yàlla da leen a tombale, ñoom ñoo bokk ay araf, ayin la ak miim ak laam, dañ ko wëlbati rek. Mu ne waaye li ñuy nuroo nuroo noonu lañu soree ni asamaan ak suuf. Lépp loo xam fekk jëfewoo ko, Yàlla amu ko ci soxla. Defe naa d'accord ngeen ci. Yàlla yi tamit du xool jëmmi nit. Te ñun Sénégal danaa ci ñëw ci kanam, li ñu gën a yitteel mooy nit ki li muy wax ak li muy jëf, te loolu amul solo ci Yàlla. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Alxuraan a ko wax de, Alxuraan laa leen di wax. Yàlla nee na seen jëmm yi awma ci soxla, xooluma ko. Gañilaat di wax di kii ak nee na yooyu yëpp awma ci soxla. Xam nga lu ma am soxla? Li ci biir dënn yi la muy génne tasaare ko ci cër yi, cër yi jëf ko, loolu la am soxla. Moo tax Cheikh Ibra ne ba ñuy fay wax bàyyi jëf rek, maa ngi leen di xaar. Kenn koo xam ne li ngay wax bu yomal xiyaamee dinañ la ci àtte amul, li ngay jëf rek. Wa wajadu maa amiloo xaadiran. Déggal loolu ni mu grave. Alxuraan ni yéen ñëpp laay waxal, kenn ku nekk la nga jëfoon di nga ko fekk mu teew, dara du ci wàññi, dara du ci yokk. Moo tax Cheikh Ibra Fall nee na moroom amul, bu kenn kenn duma sa moroom. Nee na amul àdduna, amul alaaxira, moo am xam-xam. Cheikh Ibra nee na moroom amul. Te kat gis nga léeg-léeg nga dégg ku naan samay moroom, ndeke moroom amul, baat la bu wolof andi te amul. Mook baatu wàlli yu ñooyam. Sërif Assane Fall Baye Mamour Xulle nee na ma, Sërif Assane nee na ko ci caméra laay waxe, sa maam Cheikh Ibra nee na ko diw du wàlliyu, diw du wàlliyu, diw du wàlliyu, di ko lim ba nee na dama tiit fi ma toog man sëñ Assane. Mu ne ko ah Assane, xanaa xamoo ne wàlliw tuuti kon du am tur wi rek a naroon a ñëw. Te fi mu ne nii booy kof kofi rek ñu ne wàlliw la. Xam nga Sénégal dañoo gaaw ci gisuloo émission boo dégg balaa ñoo bàyyi ne diw wàlliw la. Te wàlliw ak a jafe. Dañoo jàpp baat yépp woyofal ko, vidé ko ci sansam, xamuñu lu ko tax a jóg ba fi mu nekk nii.
Loo wax moom murit saadix xayam danaa ci ñëw. Léeg-léeg nga gis ku romb nit ku muy soog gis na ko waaw murit saadix na nga def, da ngay xool caaxaan yooyu koy soog a gis, xamoo fu mu jóge, xamoo fu mu jëm, xamoo lu mu làmboo, nga nuyu ko ne ko murit saadix, mu ne la murit saadix. Xam nga loolu ay caaxaan la. Te li gën a jafe ci àdduna nga ko wax noonu. Moo tax nañu bàyyi li ñuy wax banalisation, te dinañ ci ñëw ci biir. Boo gisee ñuy def bésu Cheikh Ibra yi, dañuy fàttali nit ñi ak taalibe, ndax ak taalibe mu ngi bëgg a raaf de, te bésu Cheikh Ibra koy andi. Te kat bu raafee kenn ku nekk la nga amoon di nga dem ba ñàkk. Man maa la ko xamal. Ak taalibe bu raafee kenn ku ne la nga yoroon defe ne dara la, di nga dem ba xam ne ak taalibe la ko mayoon. Kon Cheikh Ibra lu waay yor moo la ko may. Naa ci ñëw. Kon ma dellu si ci Iblis laxnatullaahi alayhi, dafa ne sun borom aadama mii tax nga génne ma ci sa yërmande, danaa dox ci seen kanam ñoom doom aadama yi. Xoolal xam-xam ba mu amoon di gis loola. Xamoon na ne doom aadama yaa ngi ñëw, ñun ñii ñëpp xamoon nañ ñu ngi ñëw. Mu ne dinaa dox ci seen kanam. Xam nga moo naqaree mucc, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te dinaa leen wax lu ci tax a mucc nag. Cheikh Ibra ko wax. Nee na dinaa dox ci seen kanam, dox ci seen ginnaaw, dox ci seen ndeyjoor, dox ci seen càmmoñ, jaxasoog ñoom. Waaye nag wax ji fam ko daanele foofu moo ma tax a jóg. Wala tajidu aksarahum shakirin. Yàlla jaam ñi bu ma leen bàyyee, waxul wala tajidu aksarahum saa'imiina, waxul bu ma leen jàppee ba bàyyi leen duñu woor, waxul loolu de. Wala tajidu aksarahum musalliina, waxul ne bu ma leen bàyyee duñ julli, waxul loolu de. Wala tajidu aksarahum shakirin, su ma leen jàppee ba bàyyi leen kenn ku lay sant dootu ci am. Limaamul Xasaali radiyallahu anhu nee na foofu buñ ko càmbare seetlu ko, dañuy xam ne ndekete sab noon buy xuloog yow la la gën a naqari la lay wax. Te noon bu mag bi muy Iblis la gën a naqari suñ borom ba mu xuloog Yàlla bay daaneel xuloo bi, da ko ne ñi ci ëpp duñ la sant. Ndekete kon sant moo ëpp doole lépp. Keroog la génne baatu cant ci gémmiñam. Màggalu Tuubaa bésu lan la? Ah, bésu cant la. Bés boobu moo gën a naqari Iblis ci bés yi am ci kaw suuf. Tabaski lan la? Bésu cant la. Korite lan la? Bésu cant la. Ay jullit yu woor joxe faratay seen borom ba weer yu jeex, ñuy wane sun borom ne ko kontaan nañ ci li ñu digaloon. Tabaski tamit cant la ci sun maam Ibrahima, doomam la doon sante sun borom ci def ndigalu sun borom, ba sun borom def ci li ngeen xam yéen ñëpp, wuutal ko lim ko wuutal ba mu jur bis bi. Kon boo seetloo lislaam, bis yi Yàlla gërëm yëpp bisu cant la, ndax dafa bëgg a toroxal Iblis, ndax Iblis dafa ne su ma jàppee jaam ñi ba bàyyi leen duñ la sant. Moo tax nag bi ñuy wax ne di waxtaane gaa yu baax yi ak di leen defal ay bés, jubluwuñu ci kañ leen, déedéet. Ku Yàlla yëkkati ba noppi moom, koo dégg mu naan damay jéem a yëkkati diw, day wax rek, Yàlla rek mën a yëkkati. Kenn ku mën a yëkkati boppam amul. Alam tara illa allazina yuzakkuuna anfusahum. Gisoo fi mu nekk nii, boo nekkoon fii ci jotaay bi naa man nangam, man nangam, sama baay nangam, gis nga bu matee 10 minutes buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul soof nga ñëpp. Moo tax Yàlla ne alam tara, xanaa gisoo, illa lazina, ñi nga xam ne yuzakkuuna anfusahum, foo leen fekk ñi ngay jéem a sellal seen bopp. Man dégg nga, man sama baay, man sama maam, man ku ma xam, man sama ndey, man nangam nangam. Yàlla nee na balillahi yuzakki man yashaa'u. Yàlla mooy sellal ku ko soob, te ni mu koy soobe nag mooy def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bu ko defee nag lii ñuy def nii ndigal la.
Alxuraan moo ñu ko digal bési màggal yii ñu ne dañuy màggal Cheikh Ibra Fall, dañuy màggal Maam Thierno Birahim, dañuy màggal Maam Cheikh Anta, Serigne Touba, sëñ Massamba, ñooñu ñu tudd ñëpp, sëñ Ahmadou Ndumbe, sëñ Ibra Sarr Njaañ, ñooñu boo sëñ Bay Sarr, ñooñu ñëpp buñ leen di tudd, alxuraan moo nu ko sant. Alxuraan moo ne kazalika naqussu alayka min anbaai maa xat sabaxa wa xad aataynaaka min ladunna zikra. Dafa war a leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom nee na ko ña la jiitu woon, man maa lay nettali seeni jaar-jaar. Xam nga lu tax? Moom dong ci ngay mën a sukkandiku ba xam ndax fi nga teg sa tànk fii la wala du fii, ba xam ndax ni ngay doxe nii la wala du nii. Loolu lañ ci jublu de. Bu ñu fàttaliku Cheikh Ibra, bu kenn jàpp naan ah Baay Faal ñooy sant. Déedéet, li Cheikh Ibra yor te ñëpp soxla ko, moom lañ fi bëgg a waxtaan. Te buñ ko amul dara du dox, muy ak taalibe. Te kat jamono ngi bëgg a dox ba yàq ak taalibe, te ak taalibe bu yàqoo, wax naa leen ci njëlbeenu waxtaan bi ne lépp dana yàqu. Suuf sii nga gis nii, nasaraan yi saayir si lañ yor, saayiru suuf si rek lañ yor, waaye baatinu suuf dëgg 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 nitu yàlla yee ko yor. Xam nga lu tax? Wa laxad katabna fi zaburi min ba'di zikr anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Yàlla nee na wax naa leen ci zaboor, waxaat leen ci alxuraan ne suuf si ngeen gis, nit ñu sell ñi laa koy donnloo. Xanaa li mu kii dafa bari, li mu jël moo bari. Baay Faal jàngul dara. Am na sax ñoo xam ne nee nañu sëñ Njaga Jóob moom buy waxtaan ci français la koy bind, jàngut sax ndeysaan, da koy bind ci français di ko waxaat noonu rek. Te bu ñu xamoon li ma sama baay wan ci alxuraan duñu wax loolu. Bu ñu xamoon fi ma jaar ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ci alxuraan duñu wax loolu. Ndax Cheikh Ibra ni mu dominer alxuraan ak ni mu ko moome ak nit ku sëñ Touba joxe, ndax sëñ Touba moo ne malaka ni xuraan rabbal alamin, jox gi mu ko jox Cheikh Ibra dinaa ci waxtaan. Kon nag suratul Anbiya 106 aaya, boo ci demee da ngay gis suñ borom di wax ne wa laxat katabna fi zaburi min ba'di zikr anna larda yarisuha ibadiya salihun. Xanaa lii misaal la ci dëkk kër gi, barab bi biñ koy tabax murid yee taxaw, ah biñ koy tabax Cheikh Ibra Fall la taxoon. Ña ko doon tabax yéenew ñu ci woon loola, mosuñoo jàpp ne it bu noppee ñii koy jariñoo. Lii mooy anna larda yarisuha ibadiya salihun. Foo defar ba mu jekk ba rafet, yàlla day andi nitam ñi mu gërëm féetale leen barab ba. Coonoog defar baag yépp nag yow yaa koy féetewoo. Bu ko defee nag ñu càmbar tuuti andiwaat Cheikh Ibra Fall ci waxtaan woo xamante ni bi day set leer ci bopp nit ñi ñu dégg ko. Lan lañu àndil moom ak taalibe mën ko jële ci bis bi suñ borom jëkkee tën aadama. Lu leer laa leen di wax, bis bi yàlla jëkkee tën aadama, wax malaayka yi ñu sujjóot, lam waxanteeg iblis ak la ca xew diggante boobu képp ci la Seex Ibra jëlee ak taalibe. Murit gi nga gis nii ca la ko Seex Ibra jëlee. Moo tax murit yàgg na. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bañ ko laajee ne ko kañ la yoonu murit tàmbale, dégg ngeen li mu tontu, dana bi lu baax tàmbale. Yoonu murit a yàgg. Waaye Cheikh Samba Diarra nee na Sëñ Tuubaa day kuñ jëkkal far ko mujjeel, ne li mu yor moo jëkk a xew waaye moo mujjee ñëw. Mu ne day kuñ jëkkeel far ko mujjeel. Boo ko defee nag Sun borom, da ngeen di déglu bu baax ni muy waxanteeg Iblis ci Alxuraan. Ku fi jóge déglu ko bu baax a baax. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu ila iblisa. Sun borom loolu booy na nopp ñëpp, waaye daanaka ñu bari duñ ko teewlu. Sun borom dafa ne malayka yi sujjóot leen ci aadama, ñu sujjóot ñoom ñëpp ba mu des Iblis. Xanaa foofu ba boo fay jàngat ñiy weddi sujjóot ci nit, xanaa amuñu xel. Te am na ñoo xam ne fi ne ni boo leen joxoon sa loxo di waaju sujjóot, buñ ko bifee, boo moytuwul sa bakkan moom bu yemee ci weñ wala dara di nga gaañ. Ndax nee na ñooy dañoo bañ ku sujjóotal nit, Yàlla rek lañu war a sujjóotal. Waaw, isjudu li aadama dadul ay arab. Ah, bu ko defee nag xeet xalaat bu ne dugal nañ ko ci ak waane gu ne nag, naan sujjóot ak foo nag nangam ak nangam. Benn Baay Faal bu xaw a ñàkk fayda ni man dafa dégg ñu naan ko sujjóot daa araam, fóon moo dagan. Xam nga jàngkati téere yi nga xam ne li ñuy wax teguñu ko fenn. Loo def lu ñu defal sëñ Fàllu, defal ko sëñ Moodu Moustapha, daan ko defal Sëriñ Touba. Benn waaye taxaw fee di wax rek naan la dafa araam, nga fexe ba di ko modifier ne ko fóon la, da ngay jël sa gémmiñ teg ko ci loxo bi. Moom nee nay day Baay Faal la, waaye daa nekk ci yoon. Xam naa turam de, sëñ Murtala mu baax mi ñëw Italie, moom moo ma ko nettali, bu ko déggee dina xam li ma wax. Nee na mu changé ni muy sujjoote. Sëñ Murtala ñu ne ko yow yaay nekk ak sëñ bi fi ngay foofu, yow yaa ko yor. Moo jëkk nuyu sëñ bi, mu nuyu ko daal di jël gémmiñam ne sëñ bi ne ko lii moom bu ma ko defet. Loolu la ko sëñ Murtala wax de. Nee na ma tiit naa fa tiit moo xam ne mu ne bu ma defal ci nii, del def ni nit ñiy def. Waaw, xam nga ne ku fexe ba doomi sëñ Tuubaa xool la bëtam yooyu ne la bu ma defati lii. Moo taxit fan yooyu daj na loo xam ne nga xam ne sujjóotam boobu jëru ko. Nañu bay ñàkk fayda. Benn waaye nekk di firéek di langal ak di arabal ak yooyu ba tax laa bàyyi li nga xam ne moom nga fekk ñuy defal Sëriñ Saaliw te waxu ci dara. Ñu defal ko sëñ Abdou Khadir, daan ko defal Sëriñ Soye bu nga di ko gis. Cheikh Ibra Fall defal ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba waxu ci dara. Benn waaye taxaw fee andil la ñetti addis nga bëgg a bàyyi loolu. Dafay jot ci ñu am fulla. Kon nag isjudu li aadama, sujjóot leen ci aadama, fa sajadu ila iblis. Lii bu amul woon ci Alxuraan lay du am. Xaala a asjudu liman xalaqta tiinan. Da ngay xool loolu. Te kat ñiy bañ a sujjóot fi mu nekk nii, te Cheikh Ibra Fall jàngal ñu sujjóot, ñiy bañ a sujjóot la Iblis doon lay, moom la ñu lay ba tey. Gis nga koo bokkal aw lay, bokk ak moom li ngeen di jëf, boo moytu yéen a bokk fa ngeen jëm de. Ah, wuyu leen ma. Ah, a asjudu liman xalaqta tiinan. Mu ne Yàlla est-ce que damay sujjóotal? Dégg nga ni mu yare di ko, est-ce que ndax damay sujjóotal koo xam ne kii ci ban rek nga ko bind? Te koo wax mu naan nit ki moom loxo boo sujjóot, man dégg naa fi sax ku naan loxo boo sujjóot, loxo ba ak yow mi ci teg sa jë, yéen ñëpp kanamu mbaam ngeen di dekk waale yow mal xiyaam. Loolu nit ñeme na ba di ko wax ci Sénégal. Waaye moom moomu moom nan ko yemale foofu, fa mu mujj moom moo xam. Ñooñu dañuy wax ne nit suuf ak ban képp la, kon kenn nit jaruta sujjóotal. Waaye déglu lim ci teg, Yàlla kenn mënu koo nax. Ñiy bañ a sujjóot ñépp xam nga lu ñu bañ? La Iblis bañoon, ku Yàlla teral kepp nag. Ahaza lazi karamta alayya. Ah Yàlla, danga ma fiy nekk man di la jaamu boobu ba léegi, nga andi xaw ma suuf la, xaw ma ndox la, xaw ma ban bu salte bi, ndax aadama ban bu tilim la woon. Poto poto yi ñuy wax moo ko gënoon a ñaaw. Xam nga lu tax? Deri nit ñëpp da cee nekkoon, kenn ku nekk sa der ni mu nar a bindoo ak ni nga nar a mel da caa nekk, moo tax neexul woon a gis. Kenn ku ci nekk fa nga toll ci couleur ba nga toll ci xeet woowu ngay génn. Moo tax boo di konte ci xeet ñi koy def xamuñu luy Yàlla.
Lu Yàlla tànn moo tax ku jël sa der di ko soppi, xamoo li ngay def. Loolu bokk na ci pexem Iblis, te dinaa ci ñëw ci kanam. Mu ne ko la in, dégg nga rek histoire bi mu daan andi, la in axartani ila yawmil qiyaamati la axtanakanna zuriyatuhu illa xalilan. Soo ma fi bàyyee ba bés pénc, déggal loolu, soo ma fi bàyyee ba bés pénc, Aadama mi sëtam yi danaa leen nax ñoom ñëpp, juum loo leen, fexe ba duñu dëppoog sa ndigal, te ñoom ñëpp ci safaan balaa leen jëm. Xam nga mas naa koy wax benn daanukat ne ma sëñ Njaga daal wax jooju moom daa gàtt te leer, mboolem wax yi nga wax boobu laa ci gën a téye. Amérique la nekk, ñu koy wax Rijaal. Ndax dama mas a wax ni nit ñi d'accord nañ ne ku topp Iblis dem sawara. Iblis moom ñëpp d'accord nañ ci, ba ku xëy ne auzu billahi mina sheytaani rajim, kenn bëggut a mel ni moom, te ñëpp d'accord nañ ne ku ko topp dem safara. Waaye koo ne ku topp Sëñ Tuubaa dem àjjana, ñu naan la déet, nañ ko seetaan. Am na lu ci rax, kee dafa bon, ñàkk def ndigalu Yàlla ba Yàlla ne ko ku la topp yaag moom ay ca leen ca safaan ba. Kii def ndigalu Yàlla ba def ci lu kenn musta def, ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu, jaxasoo na mag Yàlla ci Alxuraan. Jógul nag, dañ ko war di leeral. Sëñ Tuubaa jógul rek ne damaa jaxasoog Yàlla. Bi kitaabihi la wax de, ci Alxuraan. Loolu mooy lan? Lu Alxuraan mës a digle def naa ko ni ma ko war a defe. Loolu moom rek ko ñeme wax. Lu Alxuraan mës a tere wattu naa ko, musuma koo laal. Kon lu Yàlla digle danaa ci jot, lu muy xuppe duma ko gis. Kooku nag ñu ne ku ànd ak moom doo texe, te nee nañu ku ànd ak Iblis dem sawar. Waaw, xam nga Iblis ku doy waar la, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Ndax fi mu nekk nii taalibe gi mu ngi koy yàq bu baax a baax a baax a baax, mu ngi ci taxaw di ko yàq, te dinaa ci ñëw ndax dama bëgg mu xaw a détaillé tuuti, ndax ñu bañ ne gaaya fa nekkoon moom. Am na benn ustaas moom ma sa dajal mu naan ah Baay Faal yi de ñoom bu ñuy wax ñoom ndeysaan, xanaa ñoom dañoo feru ijji de, xam naa boo demee Alxuraan ji moom ñoom daal dañuy waxi wax rek teg. Loolu laay bañ ko fi jóge di ko wax ba ñu xam ne li ñëpp xam-xam nañ ko. Dégg nga, mu ne ko lu sa sët yi, sa sëtam yi aadama dinaa leen juumloo ba mu des ñu néew. Gis nga ñu néew ñooñu mooy ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa tey def ndigalam di bàyyi tereem. Te dinaa ci ñëw. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Nee na ko waaye sama jaam ñi am na ñoo xam ne du yàgg ba nga doon seen kilifa. Du Sëñ Tuubaa moom la tënke ay yasaminillahu inda jeewale. Lum ci teg iblisu is naadaytuhu bi yaa wali. Déggal kooku moo déggoo Alxuraan, kookoo xam li muy wax. Nattu Sëñ Tuubaa ak peesem moo tax muy tudde xasida yi nazm wala nizaam di ko wax, ndax peese la boo xamante ne bi kenn mënta gis peese bu màndaxee dëppook Alxuraan waxi Sëñ Tuubaa. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, am naa sama jaam ñoo xam ne du yàgg yow ba nga yilif leen. Mu ne man de bi may tollu Jeewal laa am loolu. Ay ya sa mi nii laahu inda jeewale. Iblis dafa naagu ci man, wallahi al azim, naagu la wax, naagu. Xam nga naagu? Nee na ay ya sa mi nii laahu, Iblis naagu na, génn na ci man. Ñu ne ko bi nga jógee ci géej gi? Mu ne déedéet, ah bi ma laata dem laa tàggoog moom. Jeewal la ma ne wéyal ma wéy, yow moom maa ngi ci ñeneen, waaye yow moom yow mënulu ma dara. Iblis is naadaytuhu bi yaa wali. Te kat gis nga waxi Sëñ Tuubaa ni mu wuteeg yeneen wax yi, moo tax xaside yi bu ñu ci kenn jële. Is naadaytuhu bi yaa wali la wax. Xam nga yaa wali jooju fan la ko jële? Allahu waliyu lazina amanu. Kon yaa wali du mooy kilifa. Kon ndekete Iblis ku amul kilifa rek lay wër. Aha, allahu waliyu lazina amanu Yuxrijuhum min azulumaati ila nuur wallazina kafaru awliyaauhum taaxut yuxrijunahum, dafa am nun de, min nuuri ila zulumaat ulaika asxaabu naar hum fiha xaalidun. Dafa naa alquran la de. Xaala sun borom ne ko izhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfuura. Acca Iblis doxal, ku la topp waaw ci ñoom yaag moom da ngeen di ànd dugg sawar. Waaye nag wax ci nag fi muy gën fi muy doyewaar nag, li tax ñu war a topp Cheikh Ibra nag maa ngi koy bëgg a àndi nag. Sun borom ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika. Foofu la affaire bi ne de, naxal ñëpp ci wax. Iblis doxal, koo mën a nax ci wax nax ko. Foofu rek mat na conférence boppam. Fi mu nekk nii nit ñi seen làmmiñ yi li muy génn li ci ëpp dara du ci dëgg, xamuñ ca dara. Li si yablaat naan dog sa mbedd di wax loo xam ne xamoo ca dara, doonoo ca dara, man de jaaxal na ma loolu. Te ku la gis defe ne yaa yor lépp. Waxkat yi ñiy feccek ñiy woy fi mu nekk nii lu ñu wax la nit ñi gëm, fu ñu awale nit ñi fa la ñuy aw, luñ defloo nit ñi ñu def. Bañ nañu ba léegi dañoo jël li nga xam ne mooy ay caaxaan ëmbee ko diine. Maanaam kuy caaxaan ku nekk, Cheikh Ibra Fall wax na ko ci Jazbul Murid, dinaa ko leeral. Cheikh Ibra wax na ne bon demee ba mujjug jamono ñiy foloo nit ñi ak ñiy reetaandoo nit ñi ñooy doon xaritu ñëpp. Cheikh Ibra ko wax de, ma ngi ci Jazbul Murid. Nee na yow doonal ku ñàkk fayda rek di reeloo nit ñi ak di wangeetoo ko feccek di def yu ñàkk fayda. Loolu lay wan ne nit ñi ñi ci ëpp ñu ñàkk fayda la, ndax yow la ñuy def xarit, loo bëgg ñu defal la, foo woote ñu fekk la. Day dem ba ñi ñu gën a yaakaar sax ñooñu la ñuy jël def leen ay nit. Murid saadix ya nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi ñu def leen ay fowukaay, duñ leen sax teg ñuy nit. Kon bi sawtika xolo woykat yi, xolo waxkat yi. Maa ngi dégg sax waxkat bu naan président dañoo bëgg ñun waxkat yi nga wutal ñu poste ministériel, ndax waxkat laa waxkat. Xam nga kon bi sawtika ji garaw na. Koo xam ne lu la neex wax, nu la neex waxe ko, gisoo léegi li xew. Ku jóg ki ngay jëkk def morom mooy koo xam ne yow sa baay yebu ko, sa maam yebu ko, sa sëriñ yebu ko, kooku ngay jëkk def morom mooy Cheikh Ibra Fall. Gisoo fi mu nekk nii, déggoo li alxuraan wax ni nit ñi ci suuratu Yaasin, saa boo leen wàccee nit ku baax rek ngir mu war leen gindi, xam nga nu ñuy def, dañ koy kekkantoo. Ila kaanu bihi yastahzi'uun. Nee na boo seetloo ki gën ci ñoom moom la ñuy gën a kekkantoo. Fi mu ne ni ku bëgg a fo wala nga bëgg a wax say caaxaan, Cheikh Ibra Fall ngay jëkk a def morom, wala meloom ngay jëkk a woote pour jaare ca. Léeg-léeg nga dégg sax ku naan def naa lu Cheikh Ibra deful, nga xam ne ku ne wala taxaw fee naan def naa lu Cheikh Ibra Fall deful. Bi sawtika jooju dama cee bëgg attirer seen attention, nañu wattandiku wax. Fi mu nekk nii boo demee ci internet bi ak yooyu yëpp, fi mu ne kàddu tax na kenn ku nekk am nga kàddu yi wax lu la neex, fu la neex waxe ko, nu la neex waxe ko. Loolu liggéeyu Iblis la. Ak taalibe nu neex nit ñi ñu waxe ko ni léegi, nu neex nit ñi ñu defe ko ni. Moo tax mu ne ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika waajlib alayhim bi xaylika. Waruwaay bi ci gën a garaaw mooy internet. Alxuraan lu naqari dégg la.
Waruwaay la, internet waruwaay la. Bu la neexee léegi léegi dem ci Amérique ñëwaat. Mu ne ko dinaa la may waruwaay nga di ci war. Moo tax Iblis a ngi jaar ci ngelaw li fu ne mu dafa jaar di tasaare li nga xam ne moom la fi diine sampoon. Wa rijlika, ak sa tànk. Xoola tànk fi mu nekk nii kat. Al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Déglu leen baax alxuraan li muy wax. Yàlla nee na ba yowmal xiyaamee, al yawma naxtimu ala afwaihim, nee na làmmiñ mii nga xam ne ci ngeen doon naxante, di ci warante, di ci naxante ci biir wax, làmmiñ moomu dama ko naan yow li nga doon wax doy na, noppi. Dama koy kaste. Wa tukallimuna aydihim, ma ne loxo yow mi daawul wax te lépp yaa koy jëf, waxal. Ñu ne tànk day wax, ñu ne déet, alxuraan waxul tànk day wax de, wa tashhadu arjuluhum la wax. Tànk day seere rek, day bàyyi ba loxo ne maa sàccoon, mu ne maa ko yóbbu woon de. Sàcc ga nag wóoruma, waaye fa mu doon sàcc de maa ko fa yóbbu. Nga ne pay ne damaa moyoon yàlla, tànk ne maa ko yóbbu woon de, fekke naa ko de. Nga xam ne nit ki dootul am lu muy wax. Moo tax boo seetloo poy yi ci poy yi gën a garaaw ci àdduna, powu tànk ci gën a garaaw, ndax fi nekk li ciy dem ci alal ak li ciy dem te kenn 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 ñimew cee wax. Fi ne nii am na ñoo xam ne ñi buñ dañuy dem di ñaanlu sax naan sama doom ji day football, dama bëggoon nga ñaanal ko ba mu kawe rek. Waaw, te warijlika jooju moo andi loolu. Iblis bal nii, bal baawu basmala la jël noonu, wëlbati ko noonu, def ko muy football. Moo tax mu am baati, mu am doole ji mu am, ndax tànk mi koy def baawu basmala la, tomb bi mooy bal bi. Xaw ma na ndax dégg ngeen li ma waxam déet. Mu ne ko wa sharikum fi lamwaali wal awlaadi. Déglul nag loolu li ñu Cheikh Ibrahima bañal laay ñëw. Xam nga dafa am méthode waxtaan woo xam ne tàmm nañ ko ñun ñëpp. Mënoon nañoo ñëw rek wax ay xisa yu bari yu Cheikh Ibra wax, mu neex lool, ñëpp kontaan, ñu ne màggal ga tubaarkaal. Waaye waxtaan woo xam ne da ngay leeral nit ñi fi ñu toll ak jamono dafa baax. Yàlla mooy wax ak Iblis de, lii nii Iblis waxalu ko boppam, la muy wax wax na ko ba noppi. Yàlla ne ko wa sharikum fi lamwaali wal awlaad. Foofu la nag la coow li ne. Ne ko jërëjëf, wa sharikhum fi lamwaali wal awlaad, defal association, jëlal sa alal ak alalu jullit ñi nga jaxase ko. Jëlal sa alal ak alalu jullit ñi nga jaxase ko muy benn, ba ab jullit dootul mën a waat ne lii ma yor dagan na wala daganu. Fi ne bari na alal yoo xam ne yi boo tegoon alxuraan ne nit ki waatal ne lii ma yor yëpp dagan na, ñi ko ñemee waat du bari. Ndax alal joo xamante ni ji tubaab dalaa liggéeyloo képp, nga dem ca ditaaba di tappale ba jóge fa, yor sa alal ju bari, alal jooju daganu, ndax la nga waxante woon ak moom defoo ci dara. Te alal ji ëpp ci alali nit ñi alalu tappale la. Amin wi du rafet, yorin wi du rafet, fañ koy defit du rafet. Loolu moo tax suñ ma dimbalee danaa wax lu tax Cheikh Ibra Fall andi àddiya, ndax bu ko andiwul musiba dal nu de. Asaka mën naa laabal nit, waaye fa àddiya di àgg danaa ci wax ak yéen. Sëñ Tuubaa ko wax. Loolu moom ci moo baax ci ñun ñii. Cheikh Ibra Fall moo nu dimbali, danaa ci ñëw. Mu ne ko wa sharikum fi lamwaali wal awlaadi, seen doom yi tamit na nga jaxasoog ñoom, ba doomi jullit yi boo leen gisatee dootoo xam ndax jullit lañ wala du jullit. Ak siw ñu ci jël sa doom mu yendu ca tubaab ya, Di nekk ca tubaab bi, bu ñëwee nga taalal ko ay dessin animé mu nekk ci. Am na benn sëriñ bu gane ji woon benn kër, genn gone nga fa goo xam ne comme tubaab yi dañ ko ne nit lu mu bëgg a def mën na ko def, loolu la xale bi gëm ci école. Sëriñ bi ñëw gane si baayam, waaye kër ni sëñ ba sonne, ndax bu sëñ bi tibbee bëgg a def ci gémmiñam, xale bi nangu tibb bi seex ko, di xool sëñ bi rek, lu mu bëgg a naan mu yëkkati ko naan ko. Sëñ bi ne ah man de war naa maa ngi ñaan Yàlla jóge fi ci jàmm rek. Léeg-léeg xale bi jaar ca ginnaaw sëñ bi toog di waxtaan naan moom day ñàngam, mu wadde ca kaw plongé ci kaw sëñ bi. Ba bàyyam naan ni mu reewe daal kii daal ay doo toog sëñ Fàllu toogal waay. Da ngay xool loolu. Wa sharikum fi lamwaali wal awlaad. Jullit bu demee ba alal ji mu yor ak doom yi mu yor mënta jàpp ne sax ay jullit lañu. Te loolu Yàlla ko wax. Dama bëgg ngeen xam ne du Iblis da ko wax Yàlla. Mbaa leer na. Yàlla moo ko ne fa sharikum fi lamwaali wal awlaad, seen doom yaa ngoog, seen alal yaa ngoog. Léegi nag dee leen def leen wa idhum wa ma yaiduhum seytaan ila ghurur. Dee leen dig nag, koo ci gis rek gëmloo ko ne jógee gu fi léegi, koo ci gis gëmloo ko ne day gudd fan, koo ci gis gëmloo ko ne moom àjjana la jëm ak lu mu mën a def. Boo xam ne dama jàpp rajo bi rek dégg ñu di ko laaj, waa ji ne ko nañu tàmbali émission bi, mais xam nga nu ma koy tàmbalee sans waa ji, mu ne ko dangaa leer, ah temps yi dangaa leer, mu ne ko c'est que je prie beaucoup. Nee na ko li may julli moo bari moo tax. Nee na leeru jullee ne ci moom daal te moo daq fa ci Sénégal. Gis naa artiste boo xam ne tamit am na ku ko laaj ne ko waaye yow dégg yow booy fon yi ba mu yàgg da ngay làqulu yàgg kenn du la gis, mu ne ko waxtooy jot ma dem julli ji. Te kat mu ngi ci sàngara si, mu ngi ci góor jigéen ñi, mu ngi ci lépp, ñu ngi toog moo leen fa woo ba noppi. Nee na rocceeku na julli noonu ba ñëwaat. Maa ngi koy nettali keroog benn làmb bu amoon, ki ñu tudde làmb ji doomu kilifa la, mu toog nii ci télévision bi, am benn waaye bu ne mën naa leen wax li tax làmb ji mat si niil. Ñu ne ko ah lu tax mu mat si niil? Mu ne mbër sàngam du sëñ diw la yaakaar. Ñu ne ko waaw. Mu ne mbër sàngam sëñ diw la yaakaar. Ñu ne ko waaw. Mu ne arbitre bi tamit sëñ boobu lañ ko tuddee. Ñu ne waaw. Mu ne moo tax mu mat si niil. Nga xam ne sëñ ba ca barsax moom di lijjanti boromam, bëri loo nañ ko fi bëri bu metti, wane ne moom mooy arbitre bi, mooy mbër mi, mooy kii, moo mat si nii. Waaye wolof fa doy kiimaan sëñ bi. Loolu mas ngeen koo gis, ke tëdd ca barsax xamuñu lu mu nekk, ñu ne moo bëri bëri. Ah teg ko ci xalaat rek ak njort. Bu ko defee nag ñu xam ne lii mënoon naa ko topp day gudd, waaye sëñ Tuubaa ku la waxati ne la fu ko Yàlla misaal ci alxuraan, sëñ Tuubaa du moom alxuraan ba noppi bañ cee ne, loolu yënuwul maanaam. Awrasani llahu kitaaballaahi wa jumlatal kutbi bi xisbillaahi. Awrasani donn loonu ma. Yéen xam ngeen ne bokk na ci turu Yàlla yi yaa waarisu, ah yaa waarisu kii donn loo lu ko soob ku ko soob. Moo tax sëñ Basiiru bi muy wax ci Minanu Baaxil Xadiim di wax ci Cheikh Ibra dane fa subhaana man yuxti maa yashaau liman yashaau. Nee na man daal Cheikh Ibra fi ma koy tënk, tudd naa sellub Yàlla mi nga xam ne mooy seet ku ko soob ma jox ko lu ko soob. Neen daal foofu laa teg Cheikh Ibra man. Sëñ Basiiru wax de, doomi sëñ Tuubaa, nee na subhaana man yuxti maa yashaau liman yashaau. Demal ca Minanu Baaxil Xadiim. Alxuraan dafa am ñaar ñoom misaal, te boo ko seetloo Sëriñ Tuubaa da ko tontu.
Ay jaam yu alxuraan di misaal. Xam nga alxuraan parabole lay waxe. Mu ne wa daraba allahu masalan abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay'in wa man razaqnaahu minna risqan xasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran hal yastawuuna. Yàlla ay laaj bi daal ne alhamdulillahi bal aktaruhum laa yaxlamuun. Déggal bi ci Sëñ Tuubaa ngoog. Alxuraan ne allahu masalan abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay'in, jaam boo xam ne dañ koo moom, ab jaam la, mënul dara. Nee na ay jaam lay wax de, te ko wax mu naan waaw fii ñëpp jaam lañu. Mu ne waaw, kooku ndax mën nga koo tëkkaleeg wa man razaqnaahu minha risqan xasanan fa huwa yunfiqu sirran wa jahran. Déggal loolu, ndax kooku mën nga koo tëkkaleeg ki nga xam ne man maa jël wërsëg wu rafet wu doy jox ko ko, nekk da joxe ci saayir di joxe ci baatin. Mu ne ndax ñaari jaam yooyu mën nañoo yem? Waaye nag duñu yem. Yàlla nee na kon tudd naa man sama cant, delloo naa sama bopp ak sama cant, waaye xam naa ne bal aksaruhum laa ya'lamuun. Li wutale Sëriñ Tuubaa ak ñëpp a ngoog nag. Sëñ Tuubaa razaqahu llah risqan xasanan wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran. Xaw ma ndax dégg alxuraan dellu ne carrément misaal leen ñaari nit. Moo tax fu ñu tege Sëñ Tuubaa rek xoolal lii ma wax ak kuñ la fa tegal. Mu ne wa daraba allahu masalan rajulayni, maa ngi leen di misaal ñaari góor. Ahaduhuma abkamu, kenn ki moom dafa lu tëx gumba, laa yaqdiru ala shay'in, dara mënu ko, wa huwa kallun ala. Nee na li gën a soof ci jaam mooy jaam boo xam ne dafa tëx gumba lu mënulul borom dara, xaw ma lu ko boromam doon jënd. Alxuraan day misaal de, wa daraballahu masalan la wax, nee na day misaal. Mu ne wa huwa kallun ala mawlaahu, jaam boobu aw gangal la ci boromam. Nee na jaam bu mel noonu ku ko am coono képp la lay jural, ndax mënulaa rootali, mënulaa bayal, mënulaa defal dara, ba noppi selmaxa, ba noppi tax gumbalu. Bari na ku fi coow nii ñu defe ne góor yàlla la, te ci kallun ala mawlaahu ji la bokk. Aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin. Mu ne gis nga kooku fu mu jublu fu nekk yiw du fa jublu. Yàlla nee na maa ngi leen di wan kooku nag ak ni mu doyewaar. Mu ne hal yastawi huwa, ndax kooku mën naa nuroog waaye ji may bëgg a wax. Bii fi nekk mu ne ndax ñaar ñooñu mën nañoo yem? Ba jooju waxoon naa leen ko fii, ne leen moom la Sëriñ Tuubaa wax ne walastu alal mawla bi abdin. Moo tax bari na koy firi ay waxam xamoo sax li muy wax. Mu ne walastu déet man alal mawla ci sama borom, wa huwa kallun ala mawlaahu. Ndax su waxewul nii dañ naan baat yi du benn. Demal ca midaad yi. Wa huwa kallun ala mawlaahu, mu ne walastu alal mawla bi abdin rabbin kalli. Koo koy waaja de, koo koy waaja de. Nee na waajañ leen doon wax ne leen dara mënu ko ci yàlla, day wax rek. Ndax woo aw nit ba ñëpp ñëw, lu ñu liggéey jox la ko, lu ñu jur tuddee la ko, nga toog ba mu yàgg ne mënalul ma leen dara, lu ñu fay def? Kenn taniwul kenn. Waaw, kon lu ngeen di ànde? Sëñ Ousmane Mbàkke loolu la ma waxoon. Mu ne ma am ñaan gi del ñaan, may ñaan ba yomal xiyaam ñu seet ndax ñaan gi nangu. Nee na jox ma sa bopp ma garanti la sa bopp te ëllëg moo gën a wóor. Sëñ Touba tontu foofu alxuraan. Bu ko defee loolu la ñuy àndee ni Sëñ Touba doone jaam bi nga xam ne yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Lu nit ñàkk ñàkk maandu xam nga ne lii Sëriñ Touba la, photographie Sëriñ Touba la. Kenn gëntu maandu Sëriñ Touba te kenn gënu ko tegu ci siratul mustaqim. Cheikh Ibra nag daal di ñëw borom bis bi dañ doon def garmbaasu ci lële waajal nit ñi.
Waajalaat nit ñi ci kan muy Serigne Touba, soog a ñëw ci Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Lim nu wutal, bim ñu koy wutal boobu ñëpp a ngi fi. Cheikh Ibra nee na man dama leen a fekk ngeen topp keru garab yi rek. Ndeysaan, gis nga waxam ni mu amee doole. Loolu boo demee ci yoonu murit moo ëpp ci murit yi léegi. Ne fu ker gi dandoo rek ngeen dandu topp ci. Ngok waaw, xadara yi ngok sëñ bi nee na mooy xadara yaa am fële. Nee na fu ker gi dandoo nga dandu, fu ker gi dandoo nga dandu, fu ker gi dandoo nga dandu ba jant bi soo nga dem tëdd. Bu subaa nga dàkkaat ker gi. Nee na loolu laa fekk ci diine. Nee na man bi ma ñëwee dama leen ne lii du fulla. Cheikh Ibra nee na bi ma ñëwee dama leen ne wut leen ci xas mi faju ci, wut ci doom yi jëmbat ko am garab ni ñëpp. Moo tax sëñ Massamba Diop Sam nee na ko ñun de dañoo jaaxle ci yow Fall, mooy dangaa ñëw fekk sëñ Touba yemalewul kenn kenn ci boppam. Man mi sax daanaa bokk ak moom lal. Waaw, xamoon ngeen ne loolu amoon na, loolu amoon na moom, bokk ak moom ndab, bokk ak moom lal, bokk ak moom der bi ngeen toog, loolu yëpp amoon na moom. Mu ne ko te sëriñ bi mosu ci yow dara, yow Cheikh Ibra nga ñëw ne du fi amati. Ma bëgg la laaj lan moo tax nga def loolu. Cheikh Ibra ne ko yéen de laa bëggoon a dimbali rek. Déggaloo rek Fall, yéen rek laa bëgg a dimbali. Sëñ Massamba Diop mu ne ko Fall, mu ne ko su nit toggee ñam, Cheikh Ibra nag waxi wolof lay wax, du wax lu compliqué naan araf bi boo ko wëlbateeg al ubudiyat ak al ananiyatoog al huwiyatoog yooyu yëpp ñun xam nañ ko, waaye amul njëriñ. Mas naa gis benn waay buy firi lixlaas, waaye yem ca wax yëpp daa mujj ña doon déglu yëpp xamuñu ne sax lixlaas lay wax. Te mënoon naa wax nit ñi ne rek yàlla amul ndey amul bàyyi mu jeex, waaye fa lay nekk naan huwiyatoog allah ananiyatoog antiyatoog. Te kat fi nekk nii bu ma fi nekkoon di wax yooyu nga dégg ñu naan si njagaa ko jàng, waaye yooyu j'ai horreur, dama ko rus a wax sax, ndax du dara ak taalibe rek ay dara. Yooyu noonu ay wëlbati ay baat naan téere yi werante ñi ci yooyu yëpp amul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ? Li amul werante muy ak taalibe. Ak taalibe moom amul werante. Allah Allah. Cheikh Ibra nee na sëñ Massamba Diop Sam, Massamba yéen laa bëggoon a dimbali. Nit bu toggee ci cinam, déglu leen baax li muy wax, toggal la ci cinam, yekkal la ci ndabam, jox la nga lekk, boo noppee nooy def? Cheikh Ibra bari xam-xam. Mu ne ko danga koy delloo ndab li. Mu ne ko boo àndee sa ndab taaj nag, ñu ne ko da la ci defal nga dem bokk ak sa waa kër. Mu ne ko loolu la leen doon bëggal, su ngeen bokkoon ak moom yëfam yi du ngeen am seen yëfi bopp. Waaye Cheikh Ibra Fall nee leen est-ce que Cheikh Ibra kooku moo kooku ku fi am dara moom moo tax. Déggal, nee na sëñ Tuubaa bu ngeen bokkee ak moom yëfam yii du ngeen am seen yëfi bopp. Waaw, kooku rek am xam li xew. Waaw, am na koo xam ne kii kilifa gu mag la, dafa dugg ci oto baayam, baayam ne ko ci suuf acca, mu dem ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko sama baay daa mel ni damaa bañ, damaa dugg ci oto bi ñëpp a ngi toog, mënuma ci suuf ànduma ak yow, ma wàcc keroog ruus naa ruus goo xam ne ginnaaw yaay sama mag ma ñëw di la ko wax. Sëñ Cheikh ne ko boo bëggee sa yëfi bopp da nga ko fi bàyyi yëfam yi de, waaye boo bokkee ak moom yëfam yi doo am sa yëfi bopp. Daal di ko àndil jàngale Cheikh Ibra ba ca kaw. Tey ji seex yi nga fi gis yëpp, sëñ Moulay Bousso nee na akrim bihi min muridin xaasa martabata lasyax barran sadduxan bil huda kalifa. Sëñ Moulay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso ko wax. Nee na mbooleem secret yi nit ñi seexe yëpp am kenn ko yor muy Cheikh Ibra Fall, martabata la seex. Ne ku seex moo tax nga seex, ndax fa nga jaar ba seex Moom moo la wax la na ngay def ba am, moo la wan na nga def ba am ko. Moo tax mu ne akrim bihi, foo fekk mbiram na nga ko teral. Ñu ne ko kan la? Mu ne muridun xaasa martabata la cheikh. Benn murid la boo xam ne martaba yi seex yépp am moo ko yor moom kenn. Ñu ne ko dolli ñu ci kooku, mu ne barran ak a baax. Ba muy baax booba baax xewul. Ba muy baax Cheikh Ibra fa mu jële ak baaxam du baax gii tey. Te Cheikh Ibra am na lu ne ci moom loo xam ne buñ ko doon tasaare fii tey di ko fi wax, dana weesu dégg doomu aadama yi, daanaka jaru cee àgg. Ndax moom ak maam Saliou Fall suñ borom may na leen loo xam ne neexut a wax ci nopp nit mu di ko dégg. Sëñ Cheikh Fall Baye góor, dama am bés ma xëy ci njaareem di romb pénc mi, ndekete mu ngi taxaw ci pénc mi moom kenn. Ma dem, mu ne ma kooku njaga, ma ne ko waaw man la Fall. Mu ne ma demal fi ngay dem te ñëw, maa ngi lay xaar fi. Ma dem maa ngi moom rek, ma nuyu ko ci njël gi. Mu ne ma dama am sama bàjjen bu nelaw, doomu maam Saliou Fall. Sax nga am Cheikh Ibra kenn du moom. Daal di ree nag ci fajar gi. Ma ne ah waaye tagg nit di ree. Daal ne ma moom de doomam, ay doomam ak doomi soxna Fat Fall mu Cheikh Ibra, seen ñaari doom yi bu seen ñaari ndey yi teewee dañ leen daan jaawale. Nga xam ne seeni doom sax mënuñu xàmme seen ñaari ndey yi, te kii maam Saliou ko jur, kii Cheikh Ibra ko jur, te seen doom yi nuroo nañ ba seeni doom mënuñu leen xàmme. Mu ne ko waaye sëñ bi loolu doy na war de, lu ko waral? Mu ne ma looloo mat a laaj. Bañ ni Cheikh Ibra soxna Faat Fallum Cheikh sëñ maam Saliou ak sa soxna Faat Fall mii ni ñu nuroo, lu ko waral? Nee na Cheikh Ibra da leen ne ah maam Saliou de dafa bari sañ-sañ ci boromam, ay seex yu jigéen laa waroon taawloo, mu jël benn ba. Dangay xool loolu. Koo xam ne kii sañ ngaa fekk li Yàlla dogal ci nit nga tenq ci la la soob jëfandikoo. Ba Baay Faal mat nañoo moytu de. Ah dafa am ku ñëw ci sëñ Jéeri waa daan ne ko lan moo tax yow sëñ Jéeri nga mel ni nga mel te tubaab bi musuñu laa woo, musuñu laa jàpp? Sëñ Jéeri ne ko nit day laaj lu yoonam ne, yow la la tee am doom nga war a laaj ba noppi. Waa ji ne ko teemaa yem foofu, man kat looloo ma gën a jaaxal sax nag. Gis nga nit ku ñuul léeg-léeg muy laaj loo xam ne boo ko waxoon la mu war a laaj dootul wax. Koo ci gis ci ñun mu ngi dugg ci lu yoonam newul loo xam ne ni boo xamoon la ca biiram boo ko waxee moom leneen lay tal. Sëñ Jéeri ne ko, sëñ Jéeri waa daan ne ko yow li nga war a laaj moom nga war a laaj. Moo tax ma bëgg nit ñi wattandiku Cheikh Ibra te fonk ko. Sëñ Moulay bu soo ko wax akrim bihi. Nee na mu ne ko waaw man de aw ma doom. Mu ne ko xam nga lu ko waral la? Kàddu goo waxoon ci Cheikh Ibra. Waa ji ne ko man, mu ne ko ma, sëñ Jéeri ne ko maa ngi lay dégg de. Ba nga ne Ibra Faal teg ci ne du julli, ci la sa borom jaare ginnaaw tëj sa buntu njureel. Fekk mu ne ko nu may def nag Faal, loolu damaa ko waxoon te ba ma koy wax boobu maa ngi waaj a ànd ak sama soxna, ñuy wax ba tudd Cheikh Ibra ma wax loolu. Sëñ Jéeri ne ko lépp maa ngi koy dégg. Sëñ Jéeri waa daal sugu ne ko maa ngi koy dégg. Ne ko lenn dong dong laa la mën a dimbalee moo tax nga am doom, te benn doom ngay am, mooy nga fas yéene ne bu ma amee doom Cheikh Ibra laa koy tudde. Yow moom faase na sa butitu njureel, benn bunt boobu nga dese. Te kooku doomam jooju mu tudde Cheikh Ibra dund na 80 at. Ah Cheikh Ibra Fall mat naa moyu de gars yi, du morom de. Ku ko bëgg a def morom di ko caaxaane, yaa ngi dugg ci loo xam ne fa mu jëm ak yow doo ko xam, ndax doole ji mu yor xajul ci bindeef yi. Man maa la ko wax, martabata la Cheikh la yor, baran sa duuxan. Sëñ Moulay Bousso ku ne xam ne keroog ba Cheikh Ibra làqoo, doomu sëñ Mbàkke Bousso la, keroog ba Cheikh Ibra làqoo dane walal kiraamu wa walal xusnu yaa asafa ala sammiya bi xalilillahi man sarufa. Moom nee na suñ maam Ibrahima ma ngeen di wax ne mooy xaritu Yàlla moo nekkaat nii. Nee na Cheikh Ibra ba mu génnee àdduna la teraanga génn àdduna. Nee na Cheikh Ibra ba mu génnee àdduna la njàqare tàmbalee am ci àdduna te dootul jeex. Ñu ne ko kan la? Mu ne ala sammiya bi xalilillahi man sarufa.
Nee na kooku ba muy doon ku sell di shérif ca Yàlla, booba nit ñi juddooguñ. Ñu ne ko ah, bindal waxal kat balaa nit ñi naan Baay Faal yaa ko wax rek. Mu ne xat bàyyi cheikh xidman xaadiman fatina fa ahkama nazma bi taqdimi munsarifa. Nee na xat bàyyi danaa leen wax kañ la Cheikh Ibra jébbulu, sëñ Moulay Bousso ko wax. Xat bàyyi xa cheikh xidman, nee na ba Cheikh Ibra di jébbulu booba Yàlla xaddim la tudd. Nit amul, jinne amul, malayka amul, suuf amul, njanaaw amul, doj amul, dara amul. Xidman boobu xaddim rek a fi ne. Xaddim googu xaaf lañ koy bindee, bokk la xaaran ko ak kii bii di Xaadimu Rasul. Mu ne xat bàyyi xa cheikh xidman, ne Cheikh Ibra ba muy jébbalu Yàlla rek a am. Loolu naqari naa xam de. Ñu ne ko nu mu tuddoon boobu? Mu ne xaadim, turu xaadim wi moo ko jëkk a tudd. Ah, tey ma wax leen dëgg de. Ne xidman la jébbalu waaye xaadiman. Nee na baatu xaadim moom moo ko tuddoon ca kaw. Nee na fatina, nee na ku yewwoongu noonu. Nee na kooku ba mu yewwu nit ñëpp ñu ngi nelaw ndax bindaguñ leen. Ñu ne ko waaw, kon nag lu mu def keroog? Mu ne fa ahkama nazma bi taqdiimi munsarifa. Nee na keroog la organisé yoonu murit. Ñu defe ne daa ñëw ba fii daje fekk sëñ Tuubaa, dof yi rek a xalaat loolu. Mu ne fa ahkama, mu organisé an nazma, organisation bii ngeen gis yoonu murit taxawee ko, nee na ca xaddiim la ko organisé woon. Kon kooku moom nee na ba Cheikh Ibra di jébbalu nit ak jinne ak malayka amul. Moo tax gisuloo ndeysaan comme waxal ne la ah doom, seetlu leen loolu. Ah, loolu du ngeen ci xalaat. Olof moom lu mu dégg rek ne cey Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ñëpp doom la leen daan woowe, ay doomam lañu. Ñii ñu koy tëkkaleel ay doomam lañu, ndax ci doom aadama lañu génne te moom génnewul foofu. Jëm bi doomu aadama la yor, waaye nag lam waxoon nee na ba may liggéeyal sëñ Bamba, bi ma nee damay ñëw, nitu Yàlla yépp a ma dogale ne ma yoon wii ngay dem, wenn yoon wu ne am wu ne masa am ci lislaam amul, yóbbaale mu sunu mel. Bu ko defee sëñ Mat Jaw Paxa moom li mu wax ci Cheikh Ibra, sultaanul aarifin la tudd, maliku nuhaat wala gawiyin. Nee na man maay buuru niti grammaire yi ak ñi dégg luxa. Sëñ Mat Jaw Paxa, dégg ngeen li mu wax Cheikh Ibra. Mas naa koy firi ne kun naa fadila kay ne ko ñun say objet lañu, say cër lañu. Am ku ma ne fadila ko jooju firiwul loolu, mooy arabisant yi ndeysaan. Te fekk na xëy na moom lam bokk fa mu bokk moo tax mu waxee noonu, waaye noonu la, kenn ku nekk mën ngaa dégg ni nga dégg. Waaye lu toll ni sëñ Ahmadou Diaw Paxa, xalifaam sëñ Cerno Jaw nee na ma sëñ Touba mayoon na ko. Moo tax wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran ji ci laa ne ba tey de. Sëñ Touba mayoon na ko sirran wa jahran. Sëñ Touba mayee na loo xam ne sax kenn mënu koo wax nit di ko dégg. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na man sëñ Touba mayoon na ma may doxantu àjjana te nekk fii ci àdduna. Sëñ Mat Jaw Paxa ku doy kéemaan la. Nee na daanaa nekk fii ci Paxa Jaw wala dëkk bu mu nekk. Nee na daanaa nekk ci dëkk, Sëriñ Tuubaa woo ma ci gànnaar ma di ko dégg. Sëñ Ahmadou Jaw Paxa ku am solo la nag ci yoonu murit, ndax ndeysaan magi murit yooyu amuñu seen pay de. Sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ Mat Jaw Paxa dafa am kuy jàng ci kanamu sëriñ bi Matlabu Chifa yi daan ne wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yowma stiddaadi nasabi. Sëñ bi ne uhu, waaw, Yàlla defal jamia ixwati, samay mbokk, wa nasabi ak sama deret, fi rahmatin, ñoom ñëpp nañ nekk ci yërmande, yowma stiddaadi nasabi.
Bés boobu tar-tar yi bari ba kenn du tal kenn. Sama deret ak samay mbokk nañ nekk ci yërmande. Moo tax mag ñi mat nañ fee ba de. Sëñ Mat Jaw paxa wax ca kaw ne ñun nag waa la ko wax, ñooñu baax nañ fi de. Ñooñu ànd bi ñu ànd ak sëñ bi noonu la de. Sëñ Mat Jaw ne ñun nag ca kaw. Sëñ bi ne ko Mat Jaw, li ngeen am a gën loolu. Yéen fu ma ne ngeen di ne, yéen taalibe, samay bokk ak sama deret ñoom danañ ne ci yërmandi Yàlla, waaye yéen fu ma ne ngeen di ne. Sëñ Mat Jaw ne ko ah, matoon naa dégg de, waaye wax say bokk ak sa deret rek bàyyi ma daan na gaa ñëpp jóg ne sëñ Mat Jaw cey ba yëf ya tasee, cey boo waxul woon bi danañ jaaxle lool. Moo tax mag ñi kenn mun leen a fay. Moo tax kuy kondong kondong mi léegi defe ne mag ñi sa moroom lañ. Sëñ Bay Sarr, Cheikh Ababacar Sarr mi nga xam ne mooy maami sëñ bi, doy na sëkk misaal ci yoonu murit. Ndax fi mu nekk nii nit ñi xamuñu ne yoonu murit daanaka moo ci gën a gudd fan ci seex yi sëñ Tuubaa. Te sëñ bii du dindi li ma wax, dund na 100 at ak fanweer ak lu teg. Sëñ Bay Sarr mi ngeen di dégg dund na loolu. Ah waaw kay, sëtam nee na 136 la dund. Ba muy jébbalu Sëriñ Tuubaa 80 at amoon na ko. Waaye sëñ Tuubaa da koo laaj. Moo tax mag ñi mat nañuy bàyyi xel de. Ababacar Sarr boobu tuddul woon noonu, Gaali Sarr la tuddoon. Ñu tas la tasar takkaat la wala ñu soxla bu la gënal. Mu ne ko tas ma tasar takkaat ma. Tas tasar de moom mécanicien rek a ko man. Balaa nga koy xam ñu tasoon benn oto jox la ko fii tey, di nga fi am 100 at doo xam sax wiis bi fu mu jëm. Déggal rek fa mu waxe ak fi sëñ Tuubaa waxe. Moo tax dégg seen wax yombul. Tas ma tasar takkaat ma. Sëñ Bay Saar faatu woon na, loolu la nit ñi xamul. Sëñ bee ko woo tëjoog moom, daal ne nañ ko andil ay yërëm. Sëñ Bay Saar tas ma tasar takkaat ma jooju la ko sëriñ Tuubaa defal, mu daal di dundaat geneen dund gu bokkul ak dundam. Waaw, moo tax ñëw war a sant bu baax a baax a baax a baax, te xam ne mag ñi dañ leen war a jàngataat. Jamono jii ñu toll di waxtaane mag ñi moo gën ci ñun ñi ñuy wax ay tasawuf ak ay Abu Yazidil Bustaami. Maa ngi wax sëñ Cheikh Bintu mii ne ko xanaa xamoo am na lu am. Mu ne waaw. Ma ne ko sa maam sëñ Mortala Fall nee na di bàyyi sëñ bi, nee na bàyyil bàyyil yow jaloore gaa yu baax yi nga yëre ko doyaloo te wut sa jaloore bopp moo gën a wóor. Jaloore joo deful ak ñam woo mosula fu yem te xet gi di la gindi ngay doyloo ko mel ni ku suur wala fa ñàkk fayda. Xet gu la xeeñ, léeg-léeg nga gis koo xam ne kii ni muy xoggale kook ni muy def ak la muy tuddoo, xet gaa ko xeeñ rek muy doyloo ko mel ni ku suur. Sëñ Mortala nee na reyal sa nginaaras bopp soo mos moo gën a wóor nag yoo mosul te naa ñoo ko duufa ko suur. Nagi jàmbur yu duuf suur gaaya reer ca ba regg, yow fekke woo ko. Tilka ummatun xat xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tasaluuna amaa kaanu yaamaluun. Tilka ummatun xat xalat laha maa kasabat, ña fi jaaroon lañ doon am am nañ ko ba noppi. Yow wutal sa jaloore bopp moo gën a wóor. Jaloore bopp nag weesul ak taalibe ak liggéeyal sëñ Tuubaa mooy sun jaloore ñun murit. Waaw, reyal sa nginaaras bopp soo mos moo gën a wóor nag yow mosul te noo ko duufa ko suur. Waaye nag li ñu xamul mooy sëñ Mortala dana ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii. Ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii. Dëgg waa ji murit bul séenooti lennati fennati. Ko ci am alal rawaleel bu baax yoti sëb sëriñ. Muritub liggéey bu ñaqwul joxewul tiitati. Ñun tiitatuñu ci ñàkk ñaq. Nee na ñaar moo daan tiital murit. Sëñ Mortala ko wax. Murit bu xëy ba ngoon ñaqalul sëñ bi, joxul sëñ bi, nee na cim tiit lay yenn. Waaye ñun nag moom xam naa ne Defe naa ne ñun jëf moo ñuy tiital, buñ ne ndigal jot na ñëpp tiit. Te murit yu jëkk yi nee na murit muritub liggéey, murit ab liggéey bu ñaqwul joxewul tiitati. Murit loolu képp moo ko war a tiital, ñaqalul sëñ bi, jëfalul sëñ bi. Waaye leneen leneen murit waru koo ragal, warta tiit ngir loolu. Bu ko defee nag ñooñaa di ñi kookaa di kii mooy Sëriñ Tuubaa, mooy kawoon saxaaba yi ñooy murit yi, fële mooy fii. Waaye tamit nag xamuñu ne noon yawoon tamit ñoo fi nekk. Aha, fi mu nekk ni ay noon a ngi laxasu nag ngemb dugg ci yoon wi nag. Ñoom Abo Jahlin ma ngeen daan dégg judduwaat nañ de. Xamoon ngeen lool Abo Jahlin? Xamoon ngeen ne ay Abo Jahlin a ngi ci yoon wi? Te Abo Jahlin kat Abul Xikam la tuddoon. Dafa amoon xikam, intelligent ba ñu tudde ko Abul Xikam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ne Abo Jahlin la tudd, mooy bàyyi ñu réer ñi. Te gis ngeen fi mu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, waaw. Abu Lahab it gis ngeen ko, moom bañ na ko ba dafa am woyam woo xam ne du fay ba yowmal xiyaam. Te kat ñàkk jaamu Yàlla tegu ko ko, weddi yonent bi tegu ko ko, toroxal nit ku baax rek ko ko teg mook soxnaam. Seetlu ngeen loolu. Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghna anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran. Yàlla mën xuloo, mu ne naa ci far boole soxna sax ndax ñoo bokk yéene. Wa imraatuhu xamaalatul xatabi fi jiidiha xablum min masadin. Àllaaxira ñëwagul te ña nga sawar a ñëw, ndax Alxuraan a ko wax. Te kat lu leen ko defal, Ummu Jamil soxnaam moo daan dogale yonent bi, di jaar fi muy jaar, dafa teg ay ndëgg sërëx ngir mu daanu ci. Ñooñu ba tey ñu ngi ci biir yoon wi di dox. Nañ ko xàmmee te xam ne Cheikh Ibra nee na lu ma daawul def luñ ko ci boole boole bokk ci. Fu waxtu kii rek wax ma ko gee daa jot. Waaw waaw, waa ji de arab la, nee na xaana waxta salaat. Waaw góor, waaw, mënoo ma ko woon wax ci wolof rek yow tamit, ginnaaw wolof laa man, dégguma arab. Gaa yi nee nañu sëñ Njaga moom jàngul, day jaxase rek. Ah déedéet, dama ko waxee noonu rek, waxuma ko sax ngir loolu, waxin la ngir wax ci xoromu rek. Waaw, xam nga daa am ko ku toog ak nit ay fan yee gis ma may waxtaan, mu ne ko xool ko kat fi mu nekk nii ci français la ko bind de, lee mu tiim daanaka boo bindoon turam ci arab du ko xam de, ngir wan na ne fenkat yeeg wurujkat yeeg yëpp a ngi ci biir nit ñi ne xuum. Waaw, waaye nag kenn du leen feeñal, ndax yent Yàlla Muusa ba ko suñ borom ne ab rambaaja tee mu taw te mu ngi seen biir, Muusa ne ko wax ko ma feeñal ko, Yàlla ne ko kon ma di rambaaj bi. Moo tax nag nañu xàmmee ak taalibe. Waxtu yu jot na, xam naa ne liñ bëggoon wax lépp moom, ndax diggante Iblis ak kii rek ni ma ci bëggoon a toje ci ni ñu Cheikh Ibra andil. Bu ko defee nu bëgg maanaam mbirum Cheikh Ibra ñu bañ koo jàpp ci yi ñu xamoon, ndax ku ci juum rek ya nga xamoon moo la juumloo. Sëriñ Moustapha Saliou, Yàlla na Yàlla yokk kàttanam, nee na Sëriñ Tuubaa ku ko bëgg a xam bu ko atte ci ya nga xamoon. Ngeen may ñu te dégloo, bu ko atte ci ya nga xamoon. Cheikh Ibra Fall nag moo ci raw, ndax mbiram ku ko bëgg a àtte ci yi nga xam te xamoo mbiram fan la tege, ci juum ngay dëkk. Ndax sëñ Fàllu mu ngi may nettali léegi, nee na sëñ Xaadim Jaxate, doomu sëñ Ablaay Jaxate mu sëñ Amsatu Jaxate, da doon nettali jotaay bu sëñ Amsatu am boo xamante ni bii nekk na fa ba julli tàkkusaan jot, sëñ Amsatu continuer di waxtaan ci sëriñ bi, jàll ci waxtaan bi ba mu jàll ba weesu, mu ne leen liggéeyal Sëriñ Touba Ak waxtaane ko moo ëpp doole fuuf julli fa suñ borom. Xam naa ne nag loolu ay firnde yu bare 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 am na ci yoon wi, yoo xamante ne yi ay kilifa ñoo ko séq ci yoonu murit. Sëñ Cheikh Mbay Yaaram mas na nettali ne mi ngi fi, mu ne dafa am benn bés mu ñëw ci sëñ Fàllu. Nee na sëñ Fàllu ne ko: Baay Faal, di nga tuxa? Nee na mu ne ko: duma ko def mukk. Mu ne ko: nii nag nii. Ne sëñ Fàllu tudd tur da ko ni nii nag. Mu ne ko: duma ko def mukk Mbàkke. Ne sëñ Fàllu ne tekk yem foofu. Nee na kenn ci ña fa nekkoon, kilifa gu mag la, ne ma: di nga dem ci jigéen ñi di ma tooñ noonu. Nee na ma moo ne ko: bàyyil ba sëñ bi laaj ma ko. Waaye nee na sëñ Fàllu moom duggatul ci wax ji. Nee nes tuut mu ne ma: Baay Faal, sëñ Cheikh Mbaye yaara ma ko nettali, ku weddi demal nga laaj ko, demal nga maasaleel ma fee, tey ci suuf si laa bëgg a julli. Nee na maa maasale fi sëñ Fàllu doon jullee. Mu ne demal nga toog ne xaar nu ba noppi. Nee ma dem ca biti, ma dégg leen sëñ Fàllu julli ba àggal, ma dégg ñuy waxtaan, ma xam ne noppi nañu, ma ñëw. Nee na dugg ci biir, toog ci jotaay bi. Sëñ Fàllu naa Cheikh Ibra day digganteem ak sëñ Tuubaa lu naqaree xam la. Moo tax na ci gaa yi tey de, ne lu naqaree xam la. Daane am na bis sax sëñ bi di julli, Cheikh Ibra ak ni mu toll ak ni sëñ bi toll ci saayir, Cheikh Ibra ni tëll ci bunt bi rek war ci kaw sëñ bi. Li leen jaaxal mooy sëñ bi yëgul sax ne Cheikh Ibra yéeg na ci kawam. Sëñ bi ci la sëgg lu yàgg, Cheikh Ibra nekk ci kawam ba sëriñ bi siggi continuer julleem. Cheikh Ibra ne cëpp jaar ca bunt ba ca des, ne ab sëriñ nii lay may, dalay àttan àdduna, àttan la fii, àttan la fa ñu jëm. Daal di jaar ca bunt ba sarale, daal di dem. Sëñ Fallou ne xam nga ne loolu naqare xam na. Daal ne Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa nag seen diggante neexut a xam. Waaw, ñu sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee na lii sëñ Fallou ci boppam moo ko nettali ci Cheikh Ibra Fall. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu baax te xam ne kooku mbiram ku ci bëgg a xam dara da ngay dem dund ko fa nga ko war a dunde. Doo yor masaalik wala nga yor ab téere wala nga yor ñu firi la tasaw di sixaar rek nga bëgg a tàmbali foo dem ne yaa ngi wax ci Cheikh Ibra wala ngay àtte mbiram. Li nga xam boo ci yemee rek coow mën naa bañ a bari. Loo xamul bokk na ci maandu wakam bila adri ajaaba Moustapha. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dox ci sharia, ñaata yoon lañu laaj Rasulullah mu ne loolu xawma ko. Te man li ma jaaxal mooy nit ñi nga xam ne ñooy wax ci sharia ci ne loo leen wax xam nañ ko léegi, loo leen wax ñu ne xam nañ ko. Te yonent bi tax ñuy wax laaj nañ ko ba tàyyi mu ne xawma loolu. Kon nag ginnaaw xam naa ne waxtu xewlu dafa jot, te xam naa ne fi ne guddi na te toogaay bi yàgg na, li nga xam ne moom lañ leen di dolli rek mooy la Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon Cheikh Ibra rek. Cheikh Samba Diarra nee na ko: law yamdahul shuara kullal kiraami ma an ma way la man yaama saf yaaram bi naam faal. Cheikh Samba Diarra Mbaye saaxibu labiyaat la ko sëñ Touba daan woowe ci maandu ko ak sell ga. Cheikh Samba Diarra Mbaye gis na jigéenu àjjana yi fii ci àdduna ci armeelu ceem ya ñuy fóot. Moo tax sëñ Touba amul morom. Mun leen waaye yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy jigéenu àjjana yi. Dafa am suñu borom kër bu ñëw Abdul Karim Mbaye, moom la ñuy teeru ñuy fóot ay yërim, dafa war a ñëw àjjana. Mu xam ne moom la ñuy wax, mu ñëw àggali téere ba ne ku fàdduwul man fàddu naa, ku sédduwul man séddu naa, ba mat lu weesu naa danaa yàlla ak sa barke maa la gëm. Cheikh Samba Diarra moom moo ne xat fuxta Haaroona fi juudin wa fi karamin. Cheikh Ibra lay waxal de, nee na ko yonent yàlla Haaroona laay wax, yaa ko gën a tedd, Yaa ko gën a tabe. Te ne ko nag sëg wëlli yoo jëkk a feeñ yaaram bi naam faal. Ne ko inna rijaala shiddaada mukramiina maan làmboo nañu yow nga ub leen yaaram bi naam faal. Mu ne ko man fekke naa làmb ji de, ñi ëpp doole ci Yàlla daan nga leen jël bu set wicc. Ñu ne ko bi Cheikh Ibra daane góor Yàlla yi nu mu def? Mu ne leen xat saara at ka shiddaadi laxu yaa imaan nga dindi leen niki der yaram bi naam faal. Nee na ko koo ci daane da nga koy def ni ñuy def dër bu ñuy dënd. Dégg nga kon way yu gudd la, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem te defal nu ak dégg ak topp te may nu nu jël Cheikh Ibra def ko muy sun lépp. Ndax kat nee naa leen nit ku ñuul Cheikh Ibra Fall rekk ko jig. Leneen lu mu woote bu bés pincee dana xam ne doonu ca dara. Cheikh Ibra Fall rek moo jig nit ku ñuul. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi gërëm sa baay Góora Mbakke ak sëñ Gay ak waa daayira bi yëpp nag, gis nañ seen taxawaay, ñoo ngi leen di sant ci tuuru sëriñ bi. Xam naa sax moom dana leen sant buñ noppee, waaye nii ngeen ànde ci bésu Cheikh Ibra bi, jàpp ci, taxaw ci, toog fi ba nëgër nii, def ci seen ñaq lépp. Cheikh Ibra gis na ko, Yàlla na leen ko fay, Yàlla na leen sëñ Touba defal ngërëmam te boole nu ko. Kon noo ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu dajale ñu fii ak ci réew ma ay yoon, ñu nekk ci lii neex Yàlla ak yonent bi, muy waxtaani Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.